Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee doomu ndey am nañ seen yóbbal.
Asalaamaaleykum amis chers téléspectateurs de la TMS TV, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, macha Allah, ci kóolute ak taamu bi ngeen ñu taamu du ñu seetaan sur la TMS TV. Yéen a ngi seetaan seen émission de préférence, mu nekk nag émission mode, beauté et tendance. Émission boobu, comme ni ma leen ko waxee saa su ne, dañ ko jagle spécialement ci ñi nga xamante ni mooy tatoueurs yi ak coiffeuses yi ak coiffeurs yi ak stylistes yi, ñawkat yi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum métier yooyu. Donc ci loolu nag ñu may leen opportunité ngir rek ñu fësalal seeni produit. Ci loolu nag tey ñu daal di délocaliser wu, daal di ñëw fii ci marché Dior, précisément ci ki nga xamante ni moo di Cissé. Donc ñu amoon mbégte, ñu daal di koy bàyyi rek mu présenté wu.
Waaw soxna si, ça va? Na ngeen def? Yéen si jàmm? Waaw, man la Cissé VIP, nekk marché Dior, yor boutique onglerie quoi, di pose, waaw.
Alors Cissé, ñu amoon mbégte, am contentement. Internautes yi, internet waa TMS TV, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc Cissé, dañ lay laaj, daal di laaj li nga xamante ni mooy sa parcours. Nga wax ñu tuuti kan mooy Cissé, fan la jaar ba daal di dugg ci métier bi la.
Waaw, Cissé VIP de benn ndaw la rek buy daan dooleem, def lu ne nag, jaar fu ne. Waaw, man moom ci li ma jaar bari na, bu ma toogoon di leen ko expliquer sax mooy loolu. Mais xam nga rek, nit moom da ngay làmbatu rek ba keroog ngay daj. Ñu ngi làmbu daal ba keroog ñuy daj. Bu ñu amee leneen lu gën lii it, xoolaat leneen. Waaw, def nañ commerçant, def nañ lu ne, ambulant nañ, def nañ lu ne. Waaw, ba tey Yàlla jox ñu lii, ñu jàppale gum ci lii quoi. Instant yi nag ñu ngi ci lii quoi, di góorgóorlu, waaw.
Mais expliquer ñu bu baax a baax, ndax internet yi soxal na leen aussi tam ñu xam kan mooy Cissé ci jaar-jaaram, nan la def.
Waaw, Cissé de benn Cissé VIP la rek buy góorgóorlu, xoos di xoos boo yor boutique am marché Dior. Waaw, di pose, di def lu rafet nag, nit di jógee ku nekk, di jógee fu ne di ñëw. Waaw, Cissé VIP moom lu mu posul baaxul, loolu moom leer na waa askan wi. Waaw, moo nekk nii daal. Waaw, ñemewaar bi trop nag, ma ne ko ñemewaar bi trop nag, amul ragal. Instant yi nii ci fête bi lañ nekk nii, dem ba jeex rek. Waaw, góorgóorlu rek, bañ a sàcc, bañ a fen, nekk ca waar bi di taxale rek. Waaw, loolu daal.
Bañ a fen, bañ a sàcc. Donc loolu nekk na li nga xamante ni lu am solo la, ami chers téléspectateurs yi. Donc ndaw bu mel ni Cissé VIP, macha Allah, jar na encourager, jar na li nga xamante ni moo di jàppale ko, ndaxte ndaw la, ndaw bi nga xamante ni mu ngi yëngatu ci wàllum tatouage. Donc Cissé, ñu bëggoon xam yan genre clientèle ngay am, ay góor lañ wala ay jigéen lañu wala lan la?
Non nag, ay jigéen la ñooy fi ñëw di defaru. Waaw, macha Allah, ay xale yu macha Allah, ay xale VIP nag teg ci, xale yu bëgg lu baax, bëgg lu baax seen bopp. Waaw, fii moom ku bëgg lu baax bu ne boo duggee Dior da nga laaj Cissé VIP capot bi. Waaw, moo ngi nii toog ci ruxam di def lu baax, di def lu rafet nag teg ci, waaw.
Donc Cissé, yow da ngay tatouer, da ngay def ay maanaam ay cils, ay pose ongle. Donc wax ñu un peu ci lan ngay yëngatu.
Waaw, dañuy def pose ongle, cils, tatouage, pédicure, manucure, lépp loo xam ne daal wàllu beauté la daal, loo xam ne day rafetal jigéen daal, dañ koy def. Waaw, ay pose ongle, pose cils, tatouage, lépp. Waaw, yooyu daal la ñuy def, loo xam ne daal wàllu beauté la. Même sax dañuy def, waaw, dañuy def tatouage.
Tatouage ngay def, vrai bi?
Tatouage, waaw, tatouage fu doon bi, faux beeg vrai bi yëpp dañ koy def. Waaw, même crayon permanent bi dañ koy def léegi. Waaw, tatouage vrai bi dañ koy def, waaw.
Mais seen matériel yi fan lay jugee? Soit maanaam li ngay posé comme pose xef wala pose ongle et tout, yan lay, fan lay jugee en fait?
Waaw, suñu matériel yi moom, waaw, yii moom day jógee France, yii di jógee Chine.
Waaw, yii di jógee Turquie, affaire yi moom par commande la rek, yaay xool li nga bëgg rek, mooy loolu. Matériel moom mooy loolu. Waaw, Yàlla boole nañu ak ay nit ñoo xam ne nii luñ bëgg ci matériel dañu koy indil. Waaw, ñi nekk France, ñi nekk Italie, ñi nekk États-Unis. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ba mës nga maanaam defal si wala tatouer benn personnalité, moo xam star la wala?
Bari na, bari na fii. Des fois sax benn personnel, benn comme star dafiy ñëw nii, dama koy liggéeyal ba pare sax du ma xam ne kii mooy loolu. Waaw, des fois nit ñi laay dégg ñu ne kii mooy diw, mooy loolu. Fii soxna ci ku ne dafiy ñëw. Nee naa la Cissé VIP, ku bëgg lu baax lu ne, boo duggee marché Dior da nga koy wër. Loolu Yàlla def na ko. Man maay bàyyi poskat yi, loolu amul werante, loolu leer na nañi, waaw.
Donc dégg ngeen lu mu wax, am na solo bu baax a baax, macha Allah. Mën sa liggéey, loolu rek moo am solo. Lu ci des lee rek, ce sont des compléments. Donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la. Waaye Cissé VIP, bëggoon nañ xam aussi tam, est-ce que mës nga am ay financement, wala itam est-ce que aussi tam mës nga dugg adhéré wu ci ay association wala du genre?
Non nag, musuma am financement. Bi may Cissé bi ba léegi di waar bu ne, sama ñaxu bopp lay waaree. Maa ngi ciy góorgóorlu nag, waaw, di ci sant Yàlla nag bu baax, waaw. Mais buñ ko amoon it jël, bu ñu amoon jël de, waaw, ndax bëgg nañ leneen ak leneen, bëgg nañ lu gën a kawe lii ñu nekk. Lii jàppale rek, xam nga li ma la wax, bañ a taxawaalu, bañ a fen, bañ a sàcc. Mos naa tenter? Non, non, mosuma tenter quoi.
Du xarit wala àndandoo bu la mën a bu la mës a ne proposer le financement?
Waaw, mais xam nga loolu yëpp boo ko gisee, sama ñaxu bopp laa gën a yaakaar quoi. Waaw, fii boo demee ci nguur, xam nga rek ay yi ñu lay laaj fii, da ngay soxla sax, mais da ngay dem, dañ lay laaj yoo xamante ni mooy loolu. Yow nga toog di góorgóorlu sa ñax bopp di ñafe moo ko gën sax nga yaakaar ci ay état wala mooy loolu, xam nga. Waaw, fii da ngay yegg, des fois mën nga soxla xaalis comme ni may dégg ni ko ñeneen ñi defee quoi. Nga yegg, dañ lay laaj yenn garantie yoo xam ne mooy loolu daal, ci ni koo xam ne day góorgóorlu di ñafe laay fam quoi pour mu baax. Waaw, boo yeggee, boo xoolee liñ lay laaj sax, yow loolu boo ko amoon da ngay dem ak sa bopp, waaw.
Mais est-ce que si c'est VIP, est-ce que bërëbam bi am na ay papiers valables, maanaam inscrit nga, am nga ay NINEA et tout? Mën nga ñu wax tuuti ba xam maanaam sa bërëb bile inscrit wu na en fait ci?
Waaw, mais yooyu xam nga rek, yooyu yëpp mënul gën a sotti, da ngay am lii manqué lii, ay NINEA ak yooyu moom, ay carte commerçant yooyu moom des na quoi, mais ñu ngi ci nag quoi. Waaw, yooyu yëpp ñu ngi ci quoi, mais Yàlla def na sotteegul quoi, mais ñu ngi ci, waaw.
Macha Allah, Cissé, li nga wax am na solo bu baax a baax, ndaxte ndaw amoo lu dul maanaam góorgóorlu ci sa àdduna ngir rek mën a nekk parmi les meilleurs. Donc Cissé, ñu bëggoon sa avis par rapport ci li nga xamante ni moo di préparation fête bi le, ndaxte ñu ngi dëmmal ci atum bu bees, mu nekk nag atum 2022. Donc mu nekk li nga xamante ni ñëpp ngi koy teeru di ko teeru bu baax a baax, macha Allah. Donc ñu laaj la sa avis.
Waaw, sama avis de, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, di sant suñuy clients yëpp nag, di sant suñuy VIP, xam nga, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Xam nga Sénégal day réewu jàmm, moo tax fête bu ñëwee ñëppay àndandoo di ko fête quoi, muy lu mu mënti doon. Bu dee Tabaski tamit nii lay mel, ay 31 décembre, 24, macha Allah daal. Loolu lan la, suñu réew mi moo am jàmm rek, bëri jàmm, te jàmm jo Yàlla na ko Yàlla suñu borom yokk. Te at bii nii ñuy dëgmal, Yàlla na nekk at bi gën neex ci at yi ci barke Seydina Mouhamed. Di bëggee ñëpp, sama client yëpp di leen bëggee. Waaw, di bëggee sama boy yi nekk fii, bàyyiwuma kenn, waaw.
Ko fas yéene fete nag?
Waaw, mais comme ànd ak yéen rek nii, ànd ceeg yéen rek.
Waa guddi gi doo génn?
Non, madame nga kër ga di def yu baax yu tàng jër. Madame Cissé, yaay Mouhamed. Ah, tamit moo ngi foofu di def yu baaxam, waaw. Non, man moom soxna si sama kër laay feetoo, bëggee dégg dëgg. Waaw, ndax ku xëy di yendoo liggéey ba ngoon jot, boo wàccee toogal madame defal la berne yu baax. Waaw, yaa ma gën a xam. Bu paree ñu defal la massage song Aji Sarr, coow li jeex.
Kon yéen a ko déggan, ñoo ko déggandoo. Donc ami chers téléspectateurs yi, donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la, macha Allah. Ndaw nag da nga war a wóolu sa bopp, xam fi nga war a jëm. Donc mu nekk li nga xamante ni lu am solo la. Amoon mbégte ak contentement, ami chers téléspectateurs yi. Tey nag ñu amoon suñu gan bu spécial, mu nekk nag Cissé VIP. Donc ñu fekk ko fii ci marché Dior. Donc macha Allah, donc ñoo ko déggandoo, borom marché Dior. Donc mu nekkoon li nga xamante ni lu am solo la. Ami chers téléspectateurs yi, amoon nañ mbégte ak contentement, daal di leen di jox dig daje ci yeneen i jotaay ci seen émission Mode Beauté.
Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo gisee. Te dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal, war naa ñoo.